Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ñi daal di ñëwate ngeen seen revue de presse bi ñu baaxoo leen ko defal bis bu nekk fii ci Info Sport ak seen xarit Ousmane Ndiaye. Tey yemoo ak mardi 1er septembre 2020, dañ ko daal di door ak journal catalan boobu des Sport, daal dina ñëw ci Barcelone, seen entraîneur bu bees boobu di Koeman commencé na leen daal moo di entraînement yi démb. Kii di Lionel Messi mu ne teewoo ko, moom Lionel Messi moom mu présenté wul ci entraînement yi Barcelone yi démb. Ñu ne moom de ba léegi rek ma ngi ci stratégie bi daal moom la daal di teg, te am na ca confiance bu baax, muy jógee foofa ca Barcelone gratuitement ci jàppale kooku di Manchester City, mu bëgg mu daal di ñëw ci seen équipe ba, waaye ñëw fa gratuitement. Loolu bokk na ci li journal Sport daal di xamle ne kooku di Lionel Messi, baayam di Jorge Messi moom war naa dem tey ji ci mardi jàmmarloo kooku di Bartomeu. Lañ fa nar a waxtaane nag muy transfert kooku di Lionel Messi. Mu ne ñoom ñaar de bokkuñu xalaat, ndax kooku di Bartomeu moom gisul lu dul prolongé Lionel Messi, waaye kii di Jorge Messi di bàyyi Lionel Messi moom lam ko fa indeeg wala mu bëgg a waxtaane mooy départ Lionel Messi, ñu mën a xool daal wan yoon lañ ko mën a teg pour daal di koy génnee foofu. Loolu bokk na journal Sport lu mu xamle. Leneen lu mu xamle muy di kii di Koeman di entraîneur Barcelone bu bees mi commencé pré-saison, mu ne bari na ñoo xam daal teewewuñu ko, ndax joueurs yi daal dañ leen a woo ci seen équipe nationale, ñoom ñëpp mu ne teewewuñu boobu lay jogante. Waaye nag am na yeneen joueurs yoo xam daal jamono ji dañ leen daal di ber, loolu moo taxit jamono ji ñoom it teewewuñu li nga xam daal moom moo di pré-saison bi daal kooku di Barcelone daal dina koy débuté. Ñi daal di des rek journal boobu di Mundo Deportivo daal dina ñëw ci commande di entraîneur Barcelone bu bees bi, mu ne daal dina jël commande ba, ndax démb dirigé na première séance d'entraînement équipe bu Barcelone boobu ñuy def rek li nga daal moo di pré-saison. Mu ne commande ma ngay liggéey ak groupe bi daal jamono ji ñoom ñoo fa daal di nekk, ginnaaw bi daal lu ca bari ca joueurs yi dañ leen daal di convoqué seen équipe nationale. Waaye nag kii di Lionel Messi teewul yooyu le entraînement, ka teewu kay moo di Luis Suarez ak kooku di Vidal, jamono ji sax dañ leen daal di écarté. Loolu journal boobu di Mundo Deportivo daal dina koy xëy fësal. Leneen lu mu xëy fësal muy rek calendrier Liga espagnole bi daal war naa daal di débuté balay yàgg dara. Mu ne nag calendrier ba de lépp daal di nay génn, daal di nañu xam kii nga daal moom moo di Barcelone mu war a débuté ak Elche. Waaye nag match bi nga daal moo gën a rëy ci lii di championnat ba di digganteem ak kooku di Real Madrid, Classico boobu te daal di nañu xam date bi nga daal dañ ko daal di football Real Madrid Barcelone. Mu ne des na ko daal di amal rek ci septième journée Liga bi lañ ko daal di nar a amal. Mu ne nag kooku di Real Madrid moom mooy jëkk a fekkee rek kooku di Barcelone fule ca Camp Nou. Loolu nag dina am le 25 octobre bi ñu daal di wutali, moom mooy nekk septième journée. Ñu ne Real Madrid recevoir Barcelone ca 30e journée ba nag ci lañ war a football li nga daal moo di match retour ba. Loolu journal boobu di Mundo Deportivo daal dina koy xëy fesal. Ci journal boobu di Mundo Deportivo ma ñëw ci ne réunion bu mag bu ñëpp di xaar jamono ji moo war a dox rek ci diggante kooku di Jorge Messi di agent wu Lionel Messi, waaye di bàyyam, mu war a dox ci digganteem ak kii di Bartomeu di président Barcelone ak dirigeant Barcelone yi. La waral woowule waxtaan muy que rek xool départ Lionel Messi ci wan fan rek lañ ko daal di mën a amale. Moom mi di Lionel Messi, ñu ne bàyyam de li ko fa indi moom du lenn lu dul rek ñu daal di ko yombalal doomam jooju ak jógeem foofu ca Barcelone. Dirigeant Barcelone yi moom la ñu jàpp ba léegi mooy que ne Lionel Messi la ko mënoon a may mu jógee foofu ca Barcelone gratuitement jeex na depuis le 10 juin bi ñu daal di génn. Kon nag la ko fa mën a jëlee du lenn lu dul rek fay clause bu toll ci 700 millions d'euros wala boog contrat ba jeex ci mois de juin 2021 bi daal ci la ñu daal di wutali. Ñi ne Bartomeu de fa mu jàppoon moom bàyyi ko ba léegi, te yaakaaram ba léegi ci Lionel Messi mu prolongé ke la daal di nekk. Moom mii nag di Bartomeu, réunion bi mu war a amal kooku di Jorge Messi di bàyyi ci Lionel Messi, ñaari position yooyu nga daal sore na lool, war naa mën a tax mu daal di jege, ndax kat kii di Jorge Messi di papa yi Lionel Messi moom la mu bëgg rek mooy ñi daal di mën a xool ban formule la ñuy def rek pour négocier, pour rek daal di mën a joxe ndàmpaay ñi di waa Barcelone pour doomam jooju di Lionel Messi daal di mën a able foofu dem ci club bi nga daal fa la daal di bëgg football. Waaye Barcelone ñoom la ñu jàpp ba léegi rek mooy que ne kooku di Lionel Messi daal na daal di des ci seen club boobu, noppiwuñu benn yoon pour daal di koy bàyyi rek mu daal di dem ci gratuite. Wutali fële ca Madrid ak journal boobu di AS daal dina ñëw ca Real Madrid, man daal dinañu commencé waat seen entraînement yi naka ni démb. Kooku di Odegaard di xale Norvège boobu Real Madrid recruté woon te ale woon ko fële ca Real Sociedad, ñi daal di koy jëliwaat ci saison bi nag moo war a football fële ca Real Madrid. Mu ne ginnaaw juróomi saison ba ko Real Madrid recruté ak léegi, moom Odegaard nag mu ngi nar a def première saison complet ak kooku di Real Madrid, ba tax na daal dinay commencé lii di entraînement ak bu Real Madrid bi. Moom mii di Odegaard jamono ji moo nekkagoon rek Bi bees foofu ca Real Madrid. Bokk na ci it lu mu daal di xamle moom journal boobu di AS, mu ne njëgu kooku nga daal moo di Odegaard, bi ñu ko xoolee bi ko Real Madrid soog a jënd, njëgu ko Martin Odegaard mu ngi toll woon ci 4 millions d'euros, waaye 2020 bi moom bu ñu xayma ak njëgam bu ñu ko doon jaay dina toll ci 45 millions d'euros. Ñi daal di des rek ci journal boobu di AS, daal dina ñëw ci li ki nga daal moom moo di attaquant Real Madrid boobu di Mario Diaz. Mu ne Mario Diaz de jamono ji Benfica moom moo ko yittewoo woon ba waxtaanoon nag Real Madrid ba am moom accord pour Real Madrid daal di koy abal goo xam ne daal day ànd ak pay. Waaye Mario Diaz jamono ji daal moom la ñuy déglu bala yàgg dara daal dina jox ci joxe xalaatam ci ak demam fële nga xam si daal moom moo di Benfica. Journal boobu di AS ma nga ñu xamal ne attaquant Real Madrid boobu di Gareth Bale, jamono ji ba léegi Real Madrid gisagul club bu ci nangoo fay 17 millions d'euros yi daal moom moo nekk ab salaire am. Moom Gareth Bale moom mu nekk foofu ca Real Madrid bu yàgg ba léegi Real Madrid bëgg koo jaay, waaye jamono ji da moom équipe bu attan salaire 17 millions boobu daal la ci mënagul am. Te kooku di Gareth Bale ba léegi moom nangoogul rek ak départ am jóge ci équipe bu Real Madrid boobu, doonte entraîneur ba Zinedine Zidane compté wul ci moom. Mu ne Real Madrid su fekkente ne daal gisul club bu mën a fay lu mel noonu, dina ko rek dina obligé waat rek téyewaat Gareth Bale comme saison bii ñu génn. Ñu daal des ci journal boobu di Mundo Deportivo, moom it ma nga ñu xamal ba léegi ne Lionel Messi de daal dina rek seq waxtaan Guardiola di entraîneur bu Manchester City. Ginnaaw bi daal Lionel Messi ñoo ngi wax ak départ am foofu ca Barcelone, ñu ne Manchester City daal moo gën a jege pour recruter attaquant argentin boobu di Lionel Messi. Ginnaaw waxtaan wi dox seen diggante nag, Guardiola dafa daal di xelal Lionel Messi rek mu daal di des foofu ca Barcelone. Ginnaaw bu ñu xoolee seen gafaka ñoom waa Manchester City ni daal la ca nekk mënu leen a may ñi recruter kooku di Lionel Messi ak salaire ba daal moom lay fay ak foofu ca Barcelone nag diisaay ga. Loolu jamono ji daal kooku di Manchester City mënu ko daal di rek gàddu. Loolu nag tax nañu ne daal Guardiola daal di xelal kooku di Lionel Messi mu continuer ak kooku di Barcelone. Loolu bokk na ci la journal Mundo daal dina koy xamle. Laneen lu mu def moom journal Mundo mooy def sondage ci supporters catalan yi nga daal jamono ji ñoo ngay taaxeerlu rek dossier Lionel Messi fan lay mujj, di ca laaj seen xalaat daal ñi bàyyi ko mu dem gratuit wala ñi daal di koy jaay. Buñ ko dee jaayet ñaata lañ ko war a jaayee? Ba tax na la ëpp ca supporters la ñu wax mooy clause ba de manees na ko bàyyee bañ a jaayee Lionel Messi, waaye at nag manees na ko jaayee 200 ba 100 millions d'euros moom mi di Lionel Messi rek pour mën a yombal li nga daal ak demam su fekkente ne loolu moo di càkk teefam. Loolu daal journal Mundo Deportivo ne ñu bari daal la ñu xamle mooy Lionel Messi buñ ko mënta convaincre mu toog, la gën mooy ñu bàyyi ko, waaye daal ñu xool nuñ ci amee xaalis lu ko dalee 350 millions ba 100 millions d'euros. Loolu mooy ñu ne daal vote ñi nga xam daal ñu ëpp ca la ñu ña voté ca laaj boobu Mundo Deportivo doon laaj, ñu ne loolu la ñu daal di xamle. Ñu daal di wax rek ci Real Madrid ba léegi ak journal boobu daas ma ñu xamal ne ki nga daal moo di Milan Real Madrid daal dinañ mujj am accord ci kooku di Brahim Diaz. Real Madrid daal daf ko daal di nar a jox aal ko, waaye nag day nar a am option d'achat boo daal kooku di Milan dina ko daal di mën a jëndee 18 jàpp 20 millions d'euros bu ñu demee ba saison bi daal di jeex. Ñu ne Real Madrid nag am na benn clause boo xam daal dina koy def nar a def ci njëgu kooku di Brahim Diaz ba saa bu ko soxla waatee rek moo daal di mën a yomb ci ak jotaat ci. Ñi ne nag kii di Real Madrid moom boo moytul transfert boobu daal des na ko daal di officialisé balay yàgg dara. Loolu bokk na ci li daal journal bi daal dina koy fësal. Leneen lu journal boobu di AS daal di fësal ak journal Marca muy calendrier Liga bi nga daal daal dinay génn. Mu ne kooku di Real Madrid nag moom daal dinay xam rek lii di calendrier 2020 2021. Mu ne nag classico bi nga xam daal moom lañ gën a xaar ci digganteem ak Barcelone, match aller bi moom dana am fële ca Camp Nou le 25 dixième mois la daal di am, waaye match retour ba moom dina daal di am ca 30e journée ba, mu ne yemoo rek le 11 avril 2021. Loolu bokk na ci li nga xam daal journal boobu di AS ak Marca ñëpp it bokk na ci li nga xam daal dinañ koy fësal tey jii. Daal di wax ci journal boobu di Marca. Journal Marca moom daal dina ñëw rek ci Ivan Rakitic, doomu croate bi nekk fële ca Barcelone. Ginnaaw bi xam daal entraîneur ba di Koeman compté wul ci moom, ñi ne kooku di Rakitic nag moom delluwaat ci fële ca FC Séville mooy li mu nar. Ginnaaw bu Barcelone waxtaanee ak FC Séville ba ak jubóo daal di am ci seen diggante, moom Ivan Rakitic sax jot naa dem fële ci FC Séville ba def ay visite médicale ba noppi, te visite médicale yi lépp jaar na ci yoon. Moom Ivan Rakitic dina daal di signé foofu ci FC Séville contrat boo xam daal dina mat 2 at ak beneen at boo xam daal option lay doon. Moom doomu croate boobu de ñu ne jëm démb sax moom jotul woon def li nga daal moom moo di ay entraînement ki Barcelone boobu. Ginnaaw bi nga daal amoon na ndigalu dem def loolu li nga daal moo di ay def visite médicale am. Ñu ne bala yàgg dara nag des na daal di officialiser transfert kooku di Rakitic.
Ñi daal di des rek foofu ca journal boobu di AS ma ñu xamal ne vestiaire yi Barcelone jamono ji daal dafa daal di tas. La ko waral mooy kaawu Lionel Messi bi nga daal ñoom ñëpp bokkuñ ca xalaat. Ginnaaw bi nga daal attaquant argentin boobu dafa daal di bëgg a jóge ci Barcelone bi, waaye gratuitement, te kii di président ba di Bartomeu gisul lu mel noonu, ndax la mu gis Lionel Messi dese na fa benn atu contrat ki boobu di Barcelone. Kon bu bëggee dem, fokk rek clause ba lay def, te la ko yitteel jamono ji sax mooy prolonger le kooku di Lionel Messi mu continue kooku di Barcelone. Journal boobu di AS di dirigeant Barcelone de jamono ji moom la ñu def rek mooy xaajaloo, ñi ànd ak Lionel Messi, ña seen des daal di ànd ak ki nga daal moom moo di président ba, ndax ñenn ña dañoo jàpp ne kooku di Lionel Messi war naa daal di mën a dem gratuitement. Ña sa gis mu des moom gis ne Lionel Messi balay dem rek fokk daal njëgam des ko daal di teg ci table ji, jaay ko wala mu fay li nga daal moo di clause am, ndax kat dese na ak ñoom li nga daal moo di contrat. Mu ne accord moo tax daal jamono ji moom mënagul am foofu rek ca Barcelone, ndax vestiaire yi nga daal ñoom ñoo daal di war a décider, mu ne ñoo jubóogul rek bokk fu ñu jëm. Taxawutale fële ci Italie ak journal boobu di La Gazzetta dello Sport ak journal Tutto Sport, ñaari journal italien yëpp daal di nañu xëy ci Andrea Pirlo di entraîneur Juventus bi xam daal jamono ji la mu bëgg mooy renforcer attaque am ba foofa ca Juventus, ba tax ma ngay bàyyi xel bu baax a baax Luis Suarez di attaquant Uruguay bi nekk fële ca Barcelone. Ginnaaw bi xam daal entraîneur Barcelone bi compté tul ci moom, ñu ne moom it mënees na ko daal di séentu fële ca Juventus rek ak entraîneur am boobu di Andrea Pirlo. Journal boobu di Tutto Sport moom dañoo xamal ne Andrea Pirlo kay jamono ji kam gën a teg bët rek moo di Edin Dzeko di attaquant AS Rome boobu nga xam daal bu yàgg ba léegi sax ma nga doon négocier ak AS Rome pour rek ñi daal di koy mën a jënd, waaye nag moom fokk rek ñi daal di taaxeerlu ba AS Rome am remplaçant ba pare. AS Rome comme ko bëgg a jënd pour remplacer ko Edin Dzeko mu nar a jaay Juventus moo di Malik bi nekk fële ca Napoli. Ñi ne du fekkente ni daal jot na ci kooku moom mën naa daal di jaay Edin Dzeko ki nga xam daal moom moo di Juventus bu Andrea Pirlo mi nga xam daal bu yàgg ba léegi ñoo ngi rek négocier boobu les transferts. Loolu journal boobu di Tutto Sport daal di ñu koy xëy xamal. Italie la ñu des ak La Gazzetta dello Sport daal dina ñëw ne kii di Arturo Vidal di milieu terrain chilien boobu nekk fële ca Barcelone nee na waaw waa Inter de Milan mi ko doon sàkkoo daal di recruter. Ñu ne Barcelone kay ginnaaw départ kooku di Lionel Messi bi ñu fay waxtaanee, Ivan Rakitic moom nar na daal di wutali fële ca FC Séville. Troisième départ ba narul nekk kenn ku dul Arturo Vidal wutali fële ca Inter de Milan. Ginnaaw bi xam daal kooku di Antonio Conte ma nga doon sàkku renfort ci milieu de terrain ba, ñu ne jamono ji de moo tax Inter de Milan moom ñoo nga doon wut rek kan la ñuy rek recruter indi ko foofu. Ñu ñaar ñañ tegoon mbët di N'Golo Kanté ak kooku di Arturo Vidal. Boobu nu maytuwul nag Arturo Vidal la daal di nar a doon, ginnaaw rek bu mu joxee accordam kooku di waa Inter de Milan contrat wu 2 at nag ma ngay xaar Arturo Vidal foofa ca Inter de Milan. Loolu journal boobu di La Gazzetta dello Sport moom daal dina koy xëy fësal tey ji. Ñu daal di wax ci journal boobu di AM Sport may xam le ne clé di Manchester United moom jamono ji nopp na pour tàqale ko yenn ci ay cadre am, bokk na ca Lingard nar naa dem, kooku di Pereira mooy ñaar ñu njëkk a nar a jóge ci équipe boobu wax daal moo di Manchester United. Ñu ne ki nga daal moo di Lingard sax amoon na contrat ak kooku di Manchester ba 2021 bi, waaye Manchester moom naru ko renouveler, da ko nar a bàyyi mu dem. Waaye Andrea Pereira moom it am na contrat kooku di Manchester United ba 2023, waaye ñoom ñaar ñëpp daal concurrence moo leen daal di barré foofu ca Manchester United. Te entraîneur ba sax di Solskjaer konteetul ci ñoom ñaar ñooñu. Loolu nag moo daal di nar a jur seenu départ foofa ca Manchester United. Ñi daal di des rek foofu nga xam daal moom moo di Angleterre ak journal boobu di Sky Sport ma ñi xamal ne kooku di Dani Ceballos di milieu terrain Real Madrid boobu mu aaloon kooku di Arsenal, jamono ji nag moom al diir ba mu ko aaloon daal jeex na ba mu delluwaat fële ca Real Madrid. Waaye nag kii di Arsenal moom ma ngay liggéey pour waxtaan ak Real Madrid rek pour mu daal di koy abalaat beneen saison. Loolu ma nga cay liggéey moom équipe boobu di Arsenal. Ñaari wax ci journal boobu di Sky Sport moom ma ngi ñu xamal ne kii di Donny van de Beek bi nekkoon Ajax Amsterdam moom nag nar na fa daal di bàyyi ko wutali fële ca Manchester United. Ñu ne moom kay sax amal na visite médicale am ak kooku di Manchester United ba pare. Jamono ji daal leen des ci rek lu dul mu daal di signé ak kooku di Manchester United, moom kooku di Van de Beek. Ginnaaw bi daal visite médicale ba moom daal dina koy réussir, ñu ne moom de contrat wu 5 ans la nar a signé ak kooku di Manchester United mi ko nar a jëndee rek lu toll ci 40 millions d'euros. Loolu bokk na ci li nga xam daal journal boobu di Sky Sport it daal dinañu koy xëy xamal tey ji.
Ñaay wax ci journal boobu di Da Express, mooy ñu xamal ne Chelsea day daal dina fixé njëgu kooku di N'Golo Kanté, ginnaaw bi daal Inter de Milan moom kenn amul sikki sàkkane dafa intéressé wu rek ci milieu terrain français boobu di Antonio Kanté. Ko bëgg a recruter lu nag moo di Antonio Conte. Ñu ne waaye de entraîneur u Chelsea boobu di Frank Lampard moom dafa lànk ba léegi rek pour séparer wu ak milieu terrain boobu di N'Golo Kanté. Journal Da Express moom ma nga ñuy xamal ne rek N'Golo Kanté moom Chelsea bu njëkk ba jaay ko mënul ñàkk, njëggam ko nar a jaay daal toll na ci 90 millions d'euros. Ñi ne foofu la Chelsea daal di fixé njëgu kooku nga daal moom moo di N'Golo Kanté. Ñi daal di wax ci journal boobu di Bild Sport bi nekk fële ca Allemagne, daal dina ñëw ci kenn daal moom moo di Mario Götze. Ñu ne moom ginnaaw bu mu nekkee joueur bu libre depuis 30 juin bi ñu génn ba léegi, jamono ji nag moom bari na équipe yoo xam daal ñoo ngi ko doon laaj, bokk na ca Monaco bi nekk fële ca France, waaye nag moom gàntal na kooku di Monaco. La mu bëgg daal mooy am équipe boo xam daal fële ci Italie lay nekk, ca Serie A ba wala Liga espagnole. Ñu ne moom day ñaari championnat yooyu daal jamono ji la gën a teg bët. Des ci journal boobu di Sky Sport bi nekk fële ci Italie, moom daal dina ñëw rek ci défenseur Inter de Milan boobu di Milan Skriniar. Mu ne moom doomu Slovaque boobu de jamono ji Paris Saint-Germain moom da ci daal di intéressé wu bu baax a baax. Remplaçant wu Thiago Silva lay wut ginnaaw bu mu fa defee 8 ans te daal di tàqale ko ak équipe boobu nga daal moom moo di Paris Saint-Germain, dem signé ji fële ca Chelsea. Moom mii di Thiago Silva nag la kooku di Paris Saint-Germain di wutal remplaçant, donte ki nga daal moo di Kimpembe, Marquinhos wala Abdou Diallo ñoom ñëpp ñoo ngi fa, teewul ki nga daal moo di Leonardo, directeur sport bu Paris Saint-Germain, di xool rek remplaçant wu kooku di Thiago Silva. Ka mu teg bët nag di Milan Skriniar bi am 25 ans, di défenseur slovaque bi nekk foofu ci Inter de Milan. Ba tax na dirigeant Paris Saint-Germain jamono ji daal ñoo ngi rek waxtaan ak kooku di Inter de Milan ba xam boobule transfert moom naka lañ ko mën a amalee. Mu ne waaye nag Paris Saint-Germain moom tegugul benn offre rek ci table kooku di Inter de Milan. Ñaa di wax ci journal boobu di Marca mi ñëw ci Adama Traoré mi jotoon rek convocation bu ko yóbbu ci équipe nationale bu Espagne, waaye nag du mën a dem ndax dafa amee jàngoro coronavirus. Ginnaaw buñ ko testé daal dañoo gis ne dafa daal di positif moom Adama Traoré. Moom journal bi di Marca di ñu xamal ne moom Adama Traoré kay moom jot na ñaari yoon rek convocation yi nga daal moo nekkoon première convocation bi koy permettre mu football ak équipe nationale bu Espagne, waaye nag du mujj am bi amul na balee ñàkk woon am ca première convocation ba amoon ci mois de novembre 2019, waaye mujjul woon dem ndax ay blessure bi du mujj dem ndax dafa amee jàngoroy coronavirus. Ñi daal di wutali fële ca Argentine ak président Argentine bi nga daal dinay envoyé message Lionel Messi di ko xamal rek de daal moom moo nekk seen biir xol, moom Lionel Messi moomu, te nag mosuñu ko daal di gis mu joué foofa ca Argentine. Li ñu bëgg daal mu ñëw terminer carrière am foofa ca Argentine, ca championnat ba Argentine ak kii boobu Newell's Old Boys bi nga daal moo di clubam. Loolu la koy sàkk, loolu lay sàkku ci moom, moom président argentin boobu ko daal di yónnee message bi. Ñaari wax rek ci journal boobu di La Gazzetta dello Sport. Journal La Gazzetta dello Sport daal dina ñëw ci Manchester City ne jege na lool jënd international sénégalais boobu di Kalidou Koulibaly, ndax njëg gi Naples doon laaj kii di Manchester City ci Kalidou Koulibaly, njëgg ci boppam la Manchester City nangoo jël teg ci table ji. Loolu moo tax international sénégalais boobu di Kalidou Koulibaly mu ne mënees na ko séentu balay yàgg dara fële ca Manchester City. Loolu journal boobu di La Gazzetta dello Sport nekk fële ci Italie moom moo ko daal di xëy fësal. Leneen lu mu fësal mooy Brahim Diaz di milieu terrain Real Madrid bi dara na dem signé ji fële ca Milan AC. Ñu ne ki nga xam rek moom moo di Real Madrid ak Milan moom waxtaane nañ lépp ba yemb na. Jamono ji daal moom la ci des nee na mooy signé rek moo ci des. Jërë ngeen jëf mbokk yi ngeen topp ci Info Sport. Tey loolu la leen indi loon ci xibaar yi leen jële woon ci yéenekaay yi. Kon dañ leen di jox dox daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.